Daleen jàmm mbokk yi internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Ñu ñëw àddu wax ci tàggat yaram si fi gën a fës jëm si wàllu sport. Tey nag dañuy ñëw taxaw si ki nga xam ni moo di Kalidou Koulibaly, moom mii di doomu Sénégal bi. Ginnaaw ba nga xam ni coow yi bëri woon na si kawam torop, ndax Kalidou Koulibaly day quitté foofee ca Napoli ngir dem beneen club yoo xam ni jamono ji ñoo ko soxla. Ñu si gënoon a xam ku si mel ni Barça wala foofee ca Chelsea wala sax foofee ca Juventus. Dafa mel ni nag instant bi coow yi jeex na tàkk. Moom mii di Kalidou Koulibaly mujj naa choisir foofee ca Chelsea. Kon jamono ji ñuy wax ak yéen, moom mi di Kalidou Koulibaly dem na ba def li nga xam ni moo di visite médicale foofee ca Chelsea, daal di fay signé li nga xam ni moo di contrat. Contrat bi nag mi ngi toll si li nga xam ni moo di 4 at. Maanaam moom mi di Kalidou Koulibaly nar na faa def 4 at yoo xam ni daf koy joué foofee ca Chelsea. Ginnaaw boobee nag, ñoom ñi di waa Chelsea, xaalis bi nga xam ne jëndee nañ ko ca Napoli mi ngi war a toll si 40 millions d'euros. 40 millions d'euros yoo xam ni ñoom ñi di waa Chelsea ñoo ko financé ngir jël doomu Sénégal bi foofee ca Napoli. Foofee nag suñ fa defee benn analyse, moom mi di Kalidou Koulibaly, kon jamono ji mën nañoo jàpp ne moom mooy défenseur bi gën a cher si àdduna bi, parce que jamono ji défenseur yi ñuy jënd yëpp yëpp yëpp, moom mi di Kalidou Koulibaly mooy ki si ëpp niveau bu baax a baax, parce que 40 millions d'euros mën nañoo wax ni mësuñu ko jëndee benn défenseur bi si àdduna bi. Lii nag nekk benn fierté boo xam ni Afrique amaat na ko, rawatina Sénégal, parce que suñ demee ba suñu doom nekk benn défenseur boo xam ni moo gën a cher si àdduna bi, vraiment dañ siy kontaan bu baax a baax te di ko ñaanal bu baax mu gën kaa jig foofee ca Chelsea. Ginnaaw nag ba mu duggee foofee ca Napoli, moom mi di Kalidou Koulibaly, ñoom ñi di waa Napoli fàttewuñ ko benn yoon, ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di ko sant ak di ko gërëm, ndaxte kat Kalidou Koulibaly andil na leen benn avancement bu baax a baax si seen club boobee. Kon ñi ngi koy ñaanal club bi muy dem moo di Chelsea mu def fa ay saison yu baax comme ni mu ko doon defee foofee ca Napoli. Kon gars yi, mën ngeen a joxe seen commentaire, moom mi di Kalidou Koulibaly, jóge bi nga xam ne jóge na ko Napoli, nan ngeen ko gisee ak contrat bi nga xam ne nan la ko fa def mu war a toog ci 4 at ak xaalis bi nga xam ne jëndee nañ ko, macha Allah, mu nekk benn xaalis bu bëri. Kon mi ngi noonu, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, toujours muy gën di nekk en forme,